Def remaniement bi nga xam ne defoon nañ ko, gis nañ ni Mouhamadou Makhtar Cissé moom moo nekk ministre de l'Intérieur. Kon mën nañu wax ni peut-être moom mooy saytu vote yi et tout. Gis nañ Maître Sidiki Kaba amaana mën na bañ a saytu vote yi. Ban jàngat aussi ngay def ci ki nga xamante ni peut-être moom mooy ministre de l'Intérieur bu bees bi di Mouhamadou Makhtar Cissé?
Amu ci benn espoir.
Ok.
Waaw, wax dëgg Yàlla, amu ci benn espoir ci organisation élection bu équilibré. Parce que nit ku nekk sa jaar-jaar ci wàllu politique moom mooy définir yow bu ñu la dénkee lu mel ni lëf loolu, nan nga koy saytoo. Amu ci espoir, wax dëgg Yàlla. Jamono ji heure bi xat na. Am na mission bu ñu ko dénk. Te am na nu ñu ko dénkee. Am na mission bu ñu ko dénk te am na nu ñu ko dénkee, joxuñu ko noonu rek par hasard. C'est bien réfléchi. Donc man awma ci yaakaar, parce que jamono ji li ma doon am yaakaar dëgg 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 mooy président Macky Sall tabb benn ministre boo xamante ni bii dafay dem ak jubu boppam, comme ni Abdoulaye Wade defoon ak Cheikh Guèye, comme ni Macky Abdou Diouf defoon ak général Cissé. Loolu la ñu xalaat. Mais bu continuer tabbaat koo xamante ni bii, bon, même bu nekkee bureaucrate, mais xam nañu ne nguur la féeteel. Makhtar Cissé nekkoon na directeur général bu douane, nekk directeur général bu Sénélec, donc am ay takkatal ndomba tànk ci nguur gu Macky Sall. Donc bu ñu ko joxee ministre de l'Intérieur, mun na ko ci wàllu xam-xam ak doxalin, mais moom sama xel dalu ci wàllu saytu ay élection, parce que déjà pour mu maîtriser ko sax du yomb, dafa jàmp. Donc fan la tey ci suba ga ñu commencé campagne électorale, nga bëgg a saytu élection yooyu ci doxalin wu maandu, ça pose problème. Mais fi ñu toll, mami, élection kenn mënu ko sàcc Sénégal. Mais bul fàtte ne dañu amoon benn fichier nag boo xamante ni bii dañ ko joxoñ, dañ ko jam baaraam. Ku mel ni ay ñoom Mary Teuw Niane dañ ko jam baaraam, donte Aly Ngouille Ndiaye nee na moom xëy na am na lu ci xaw a dal xelam, parce que bul fàtte ne li ñu doon jàmbat tey nii moom la ñu doon jàmbat ci jamonoy Aly Ngouille Ndiaye. Donc mënut a joxe benn réponse bu dul mun nañ def élection yi te xëy na sàcc élection ci fichier mun na bañ a yomb, parce que tey bu nee fichier bi baaxul, Sénégal mbamb ko. Parce que bi ñu ne baaxul, moom ci la demoon élection étant ministre de l'Intérieur. Mais ba léegi ku mel ni Mary Teuw Niane, boo ko waxee fichier bi naan la baaxul, yeneen ci ay leader dañ naan la baaxul. Et pourtant mënoon na baax, bu baaxul kon loxo ni dañu ci, parce que dañuy def révision liste électorale, nit ñi dem binduwaat. Mais tey boo demee ci sous préfecture la fa ne ci ay carte électeur dina law, kenn xamul lu mu toll. Defuñu benn campagne de distribution, ñaaxuñu nit ñi pour ñu jël seen ay carte, au moins li ci média yi wax ni yow kenn waxu ko ci. Donc da ngay gis ni bëgg nañu dem ay élection, mais dafa laaj ab tey, parce que ministre de l'Intérieur bi, man wax dëgg Yàlla, ñee séntu woon naa ñu jox ñu keneen ku bokkul ak moom. Waaw, séntu woon naa ko. Mami, nit ki mun na bon ci benn secteur bu ñu ko dénk, benn société mu nekk fa PD, mu nekk fa DG wala yeneen ak yeneen. Mais bu fekkee Antoine Félix Diome magistrat la, nit ñaa ngi ko commencé découvrir ci bi ñuy taxawalee CREI boobu, Sénégalais yépp a contrôle wanoon ginnaaw ab Karim Wade ci discours am, ci pertinence am, ci taxawaayam. Voilà, seul waa PDS la neexul woon. Mais finalement bi mu nekkee ministre de l'Intérieur, qu'est-ce qui s'est passé? C'est-à-dire mun nga nekk benn fonctionnaire bu ñu respecté ci sa ay démarches ak sa ay jéego, mais si toutefois nga dugg ci politique, sa position sénégalais dootuñu la xàmmee. Xawma état bu moo mel noonu moo la koy imposer comme noonu, wala yow yaay soppeeku, wala xamuñu qu'est-ce qui se passe.
Yéeme la.
C'est exactement tey bon, am na yoo xam ne kenn mënu ko wax ci kaw. Ci nit ñoo xam ne fal nañu leen. Mais foog nga tëxët Foog nga texit pour mën a am yaakaar ni ñoom daañu doxal doxalin wu sell bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci ñoom. Mais pour ay élections yu leer yu dal xel, Matar Cissé, ministre de l'Intérieur, du ma delloo si waat personne démb bi, mais contexte bi ñu ko fale ngay jàngat, parce que bu dee bu démb bi, mun nga ni Matar Cissé bi mu nekkee jàmbaarteem directeur douane, Matar Cissé bi mu nekkee Senelec ak discours yi mu doon yëkkati, ok, Matar Cissé, voilà. Mais Matar Cissé, ci bis bi ñu ubbee campagne électorale ci élection présidentielle, mu nekk ministre de l'Intérieur, ban Matar Cissé la ñuy am? Donc autant de questions yoo xamante ni bii ñi ne ci opposition bi ñëpp ñoo mën a jaaxle, parce que li ñu demandé woon président Macky Sall, amul lu ko mën a empêcher pour mu def ko. Alors def ko.
Yéeme na donte El Hadj, ñun dañuy wax ni dañoo bëgg dem ci ay élection, bëri na loo xam ne lu lomp.